Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sunu mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaare. Yaa ngi xool sama café gi de.
Waaw.
Sama café gi yaa ngi ko xool. Noo ngi leen di baal xaq te di leen balu àq, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam ngeen di nu ñaanal jàmm. Yàlla mi xam jàmm du ko jeexle, noo ngi koy doolee ñaan jàmm. Noo ngi ñaanal nag sunu way dawlu ya nga xam ne ñu ngi ca këru dëgg, yal na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar te xaru leen àjjana. Yal na Yàlla xaat leen ci yërmande boppam ja ci darajay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Way tawat yi itam noo ngi ñaan yal na Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen sago. Ñi nekk ci nattu noo ngi leen di ñaanal yal na Yàlla teggi mboolem nattu yi. Ñi nekk ci tiis ñu leen di ñaanal yal na Yàlla teggi mboolem tiis yi, yal na Yàlla doole def jàmm ci réew mi. Nuy siyaare nag mboolem xeetu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di siyaare nag mboolem jullit yëpp, waaye nu cay jiital nag kilifay diine yi. Kilifay diine yi noo ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare njiitul tariixa yi, moo xam tariixa bu ñu mën a jiite, tariixa xaadir, tariixa tijaan, tariixa murit, tariixa laayen ak salsalu dabaax yu ak bépp tariixa boo xam ne daal yaa ngi ci réew mi, noo ngi lay siyaare, di siyaare sax njaboot ka topp ci yow. Su nu waxee tariixa yi nag, buñ ci tuddee kenn dafay daal doy sëkk, ndax ku ne xam ne dégg ngeen Alxuraan ne innamal mu'minuuna ixwatun, kon mel na ni jullit yëpp ay bokk lañu. Mu mel ni kon bu nu siyaaree Cheikh Sidi Mokhtar xalifa Xaadimu Rasul, dafay mel ni kon siyaar nañ mbooleem njiitul tariixa yëpp. Noo ngi koy siyaare bu baax Cheikh Sidi Mokhtar, di ko doolee ñaanal fan wu gudd waxand ak wér-gi-yaram, di ñaan itam li nga xam ne moo di yéeneem ci diine ji, di yéeneem itam ci ñi mbokkal sëñ Mouhamadou Amine Bara Mbacké, waaye di yéeneem itam ci njabootu sëñ Touba gi nga xam ne moom la moo teg moo nekk ci bopp bi. Di ko ñaanal yàlla na Yàlla àggalal ko yéeneem ni mu ko bëggee. Li di yéeneem itam ci diine ji, yàlla na Yàlla defal ko kàttan, defal ko fan wu gudd ba mu jëfee ko na mu ko bëggee. Waaye di ko ñaanal itam li di yéeneem ci dëkk bi ci Touba, Yàlla kàttanal ko, defal ko wér ak wërsëg bu mu ko jëfee na mu ko bëggee, nu ànd ko ak moom, amiin. Di siyaare bu baax taalibi Sëriñ Touba yëpp, waaye ñoo ngi siyaare bu baax nag mboolem seexi Sëriñ Touba yi, di siyaare sëti Sëriñ Touba yëpp, di ca jël kenn nag ngir suñu siyaare mën a matale ci mboolem sët yu góor yi ak yu jigéen yi. Mu di ñuy siyaare bu baax Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, moom Sëriñ Mamor Mbacké, moom Sëriñ Mourtada Mbacké, moom Xaadimu Rasuul. Nuy siyaare bu baax Sëriñ Cheikh Ahmadou, di ko doolee ñaanal fanu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal itam lépp loo xam ne mébétam la ci diine ji, di mébétam itam ci li nga xam ne moo di l'islam bi, waaye di mébétam ci li nga xam ne mooy tool bi nga xam ne sas la woo xam ne mi ngi ko doon ci ay maamam, jaar ci ay waajuram yu góor, mu di diine. Kon lii nga xam ne ci lay xeeti jaamu Yàlla mu teg ko ci, mu di site bii nga xam ne moo di ubbi na ko, muy alazhartouba.com. Nu koy ñaanal itam ni nga xam ne la ko bëggee ba tax mu fas yéene képp kuy doomu aadama nga di ci gis sa bopp ci wàllu diine, ci wàllu yeete, ndax dinaa di faral di wax ne doomu aadama lépp loo koy defal la cee war a jëkk jiitu moo di gannaaw wér rek na yeewu, ndax bu yeewu amul lépp loo xam ne yéene nga ko ci lu baax wala nga yéene ko ci alal du ko jariñoo, ndax ñàkk yeewoo moo koy xañ. Kon bu fekkee ne dafa ubbi loo xam ne daf cay jàngale diine, di ci xamle diine, di ci xamle itam doomu aadama naka la war a mën a yeewoo, ndax nit baax na, waaye li Cheikh Massamba Diop Sam waxoon nitee ko gën. Kon noo ngi koy sant ci loolu bu baax a baax a baax a baax moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Di siyaare nag ak gërëm ñi ñu jàkkaar lool muy téléspectateurs yi, waaye équipe bi nu àndal itam ci waxtaan yi muy Serigne Mame Thierno Faye ci caméra, Serigne Souhaïbou Mbacké Mar réalisation, Serigne Lamine Touré mii ci régie bi, waaye nu feggoo ak Serigne Bassirou Seck ci faram-fàcce bataaxelu mag ki leen di présenté émission bi nag seen mbokkum taalibe seen xarit Ibrahima Ndiaye. Mu mel ni kon ni ñuy def mooy dellusiwaat nañu seen émission bi di jotaayu Mukallaf. Xanaa rek nu jox kàddu gi Serigne Bassirou Seck ndongol Daaru Minam ngir mu xamal nu tey bataaxelu mag ana fan la jublu. Sëñ Bassirou Seck, asalaamaaleykum.
Aousu billahi mina saytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kon Cheikh Ibrahima Ndiaye, ñu ngi lay delloo nuyoo bi, te mu mel ni maanaam li ñuy wax fayab nuyoo, kon dangaa nuyoo, ñu ngi lay fay. Sëriñ Ibrahima, ñu ngi siyaar yi ñi nga xam ne ñoom lañu jàkkaarlool ci site bi, te ñu di ñu topp waxtu wu nekk. Ñoom it niñ koy faral di defe rek, di leen ñaanal jàmm, tey sàkku ci ñoom ñu ñuy ñaanal jàmm. Niñ koy waxee, mucc ak mos moom la jëmm ju nekk taamu. Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darajey Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu ñu jógee ci loolu, xam naa li ñuy def mooy kon ginnaaw Yàlla def na leetar bi tàbbi na suñu loxo, ñu daal di jublu rek ci leetar bi, ci bataaxel bi, te muy bataaxelu mag. Ñu ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Ñu wax ne kon suñ ko mënta jàng sañcee jàngate. Kon ci loolu la ñuy jéem. Mu mel ni Sëriñ Ibrahima, ñi nga xam ne ñoo bindoon bataaxel bi doon topp histoire Sonko Aminata Diop moomu, dafa mel ni ba léegi rek seen xel génnagul ci histoire bi nga xam ne moom lañ toppoon bëgg ci amuk leerlu. Ñu ne ginnaaw buñ la ñaanalee fan wu gudd waa ànd ak wér ak man ak fekkee ku tal ba noppi, ñu ne ñu ngi lay xamal ne ñu ngi lay topp bu baax. Mu ne mu mel ni dafa am lu ñu la doon laaj, ñu la doon laaj diggante Sonko ak Lat Joor, seen histoire lañ la doon laaj lu ko waraloon. Waaye ndeke te booba am na lu jiitu histoire ba te ñoom xamuñ ko woon, nga soobu ci ak ñoom. Nee na loola demoon na sax ba fàtteloo leen far lañ doon laaj, muy ni nga duggee ci mbirum cosaanal Sonko, te ñoom xamee wuñ ko woon noona. Nee na waaye ñu ngi lay xamal ne ñu ngi koy topp nag bu baax a baax a baax. Nee na topp nañ ko ba gis ne kon nijaayi Sonko dem na ñaani, nijaayi Daouda Ndiaye dem na ñaani Aminata Diop bañ may ko ko, ba ànd nañ ak la xew ca yoon wa, ba Yàlla def na kii di seet bi te mu di Aminata Diop agsi na Taïba Ndiaye bañ war a dugg ci nganale gi. Kon ñu ne daal ñu ngi lay loolu yëpp boo gisee ñu di ko wax moo di xamal la ne rek ñu ngi koy topp bu baax a baax a baax, ni ñu la ko laaje ni leen ñore, ba tax na ñu di koy topp ba foo mën a àgg ak ñoom, nga xam ne ñu ngi sa ginnaaw di déglu waxtaan wi bu baax a baax. Kon Serigne Ibrahima, ñu delloo la kàddu gi.
Jërëjëf Sëriñ Basiru Seck ndongal Daaru Minam. Waaye jërëjëf itam mbooloo moomu nga xam ne ñoo àndandoo bind bataaxel bi doon laaj histoire Sonko Aminata Diop mi yaayam bàyyi ko woon Yoof jàmm laay sëy si Taïba Ndiaye ci Mboro. Noonu ñu ko waxee itam moo may xamal ne ñu ngi koy topp. Gannaaw topp nañu ko ba libaas mi nga xam ne moo di nijaayi Daawuda indi na séet bi te mooy Aminata Diop. Ni ma ko waxee woon, ba mu ñëwee ci guddi gi ay 5 heures du matin la, waaye fekk na mbooleem mag ñi, mbooleem jeeg ji, mbooleem mukallaf yi, mbooleem gone yi Taïba Ndiaye kenn nelawul, ñëpp a ngi doon xaar Aminata Diop. Bernde yi nag naka la ak suñu tàmbali koo joxe xeetu bernde bu nekkit nag, kii di góor gi libaas muy baayu Daawuda def na ko mu di ay reer. Tubarkàlla, lekk gi doy na, naan gi doy na. Bu ñu waxee naan gi nag, jàppal meew, jàppal soow ak yeneeni naan yu dagan ci lislaam tañ di ko berndeel gan. Kafe yeeg ataaya yeeg fa tabarakallahu, lépp luy tatagal gan def nañu ko ngir bég. Ndax Sonko amul benn nijaay rek, waaye itam am na ay baay yu ndaw, Am na yaay, am na ay yaay yu ndaw. Kuy seet na sax yaayam yu ndaw yooyu nga xam ne ñoo di wujj yaayam ñoo gën a bëgg sax Daawuda yaayam. Njéeme daana ko faral di wax, mi nga xam ne mooy yaayi Daawuda, daana faral di wax ne sama doom ji di Daawuda day ci laa gëme ne li wolof di wax ne doom su baaxee ñëpp a koy bokk, waaye su baaxul kenn rek koy jur muy yaayam. Ndax damaa gis ne mboolem samay moroom ku ci wax ak man wax ju jëm ci Daawuda da nga naan Daawuda sunu doom ji. Ma xam ne kon doom su baaxee ñëpp a koy doomoo. Nga ne léegi loolu feeñ na ci. Kenn ku nekk ci ay moroomam ñi indi nañu ay gàtt jox si ko Njéeme mi yaay Daawuda, moo xam bëy la, moo xam xar la, kenn ku nekk la nga am ba ci ak siq tënk nga ko indi, lépp jëm ci ngan gi. Ñi yenu ay bagaani soow, ñi yenu ay bagaani meew, ñi indi ay litre diwu ñor, ñi indi ay litre tiir. Kenn ku nekk daal lépp loo xam ne luy bégal gan la indi nga ko jox ko soxna Njéeme mii yaay Daawuda ci bis bi. Seega mi boroom këram it fasaalika moom itam ay moroomam di mukallaf yi dëkk Tayba Njaay, kenn ku ne indi nga ne ko lii maa la ko dimbalee ci ngan gi. Ñii dàq nañu aw yëkk indi, ñi am doole keroog indil nañ ko ba indil ko gëléem ci ngan gi. Nga xam ne Daawuda ganalee na Aminata Jóob ngan ak 8 fan. Ndax li ko waral mooy dafa gis ba mu wàccee tari alxuraan ba wàcc ba tari bañ jox ko ko li nga xam ne lépp keroog baayu Aminata ganale na ko ko, la xelam dem boole kook ni Aminata toll ci moom, kon bu sëy si na ko ganale. Nga gis ne li addis bi ko waxoon kon ne wa yukrimul day fa isaa atikumoo dikkal na Daawuda, na ngeen ganale gan bu leen gan ganasee. Loola nag tax na mbooleem ña nga xam ne ñoo nekkoon ay gone yu jigéen ca tund wa, kenn ku nekk la nga doon ñaan mooy boo sëyee yàlla na nga am ngan gu toll ni gi Aminata Jóob am. Ngan nga def 8 fan, coow li jàpp kaw jàpp suuf diggante Tayba Njaay ba nootoo guy jamaa ba kër yaaxam ba keroog ngay dem Ndaam, Jandeer, Nja, Balsand, Jogob, mboolem dëkk yooyu yëpp mbooloo mi dañuy fàqeeku di ñëw bët bu set ba 8 fan yi mat. Te lu mbooloo ma bari bari ñam yi fa lañ koy bàyyi ak naan yi. Ñuy soow nag ngan nga at, ñu naan ngan ak Daawuda gi mu doon ganalee soxnaam si day mësu fee am, ñu ne déedéet dootu fi amit nag, ndax fa tabarakallaahu. Ñu ne Daawuda daa baax de, ñu naan dégg naa soxna si noonu la mel de, ñu ne aka jàng alxuraan aka maandu, ñu ne moom kay exemple la. Ba ñu ganalee ba ngan nga jeex, ba nga xamee ne góor gi Seega Njaay dajale nag waa kër ga di waxtaan ak ñoom, di leen xamal nag li muy bëgg, ñu téye ko nag Aminta dajale ak njabootam, dénk leen waxtaan ak ñoom ba noppi. Aminta daal ne ko bàyyi Seega, mu ne ko naam, mu ne ko man day danaa tuuti fi sa kanam sax jël kàddu, waaye dafa am lu ma bëgg, ma bëgg koo ñaan Daawuda mii di sama kilifa ci sa kanam, su ma ko mayee nga xam, su ma ko mayitut nga xam, ndax moom laa koy jëkk a ñaan. Nga ne léegi tubaarkàlla bég naa ci, samay bokk bég nañ ci, ñi àndoon ak man bi ñuy sëy si it mbég nañu mbég moo xam ne ñu ci bari mën na maa wax ne dañ doon jooy ndax mbégte, ndax as gor boo ko terle yaa ko moom, ndax gor du yebu ci ñaari kër, kër guñ koy joxe ak guñ koy xañe, kër guñ koy terale ak guñ koy toroxale. Giñ koy terale du fa sawar, ndax gor daa baaxut bët bu set mu naan jërëjëf ku dul yàlla, day nuru taggaate te gor du taggaate, du tagg morom ma. Du sawarit nag ci kër guñ koy toroxale, Ndax gor mën naa wàcce boppam waaye bëggul ko ko wàcce. Ba tax na am naa mbégte mu toll ni bëgg naa su fekkee ne mën nañ ko ñu may ma benn bis bu ma woo sama moroomi jeeg yi ma fekk si ci Taïba Ndiaye, defal leen kafek jeeg. Ndax ab jeeg bu sëy sëy cib dëkk fekk fa ay moroomam daf leen a war a teral. Ma bëggee na jox kafek jeeg ba noppi jox leen nag sërica, ndax sërica ba ma indi boobu ba léegi maa ngi ko denc joxeegu ma ko, te aw wogg bu yàggee day yàqu. Li laa bëgg a ñaan sëñ Daouda. Sëñ Daouda nag gees baay bi góor gi Seega Njaay, mu ne ko may naa la ko. Daouda nag gees soxna si ne ko Aminta, mu ne ko naa, mu ne ko loolu nga bëgg may naa la ko. Mu ne ko kon nag damaa bëgg bu àllarba mboolem jeeg bu nekk Taïba Ndiaye bu àllarba ci tàkkusaan nga ñëw fii wuy si ma, damay tàngal kafeeg jeeg bëgg leen jox sëriñ ñoom jeegi Taïba Ndiaye. Suñu mbokk yi, sama caméraman kat nee na ma nañu dem reçu ànd ak sunu sponsor officiel bi dellusiwaat ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga ko jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah Kool Touba mi baax na fi kat. Àllarba jot na. Jeegi Taïba Ndiaye yàq nañu kër gooy dugg nañ fa woo la. Na la Aminata Diop soxna Sëriñ Daawuda bi dafa wax ne bu àllarba ku ko man ci jeeg ji nga ñëw fa, day def kafe jeeg ji te bëgg naa joxe sëriñ ca. Tax na laataa 3 waxtu du jot kër ga fees na dellu, ëtt ba fees na ba nga xam ne ñoo mujj dikk ca pénc ma toog ci ñoom jeeg ji. Laataa tàkkusaan gi mu waxoon benn jeeg amatul foo toog. Def na itam ay bernde, waxtaan ak ñoom, kaf ak ñoom, reeg ñoom. Waaye jeeg jaa ngi jëw ca suuf nag naan kii de xam naa ne des na roy ci moom, ndax man damaa gis daal ak yiweem ak waxam, ndax ñun kenn ku ne ñun yaa ngi xàll xàll, yaa ngi tëb ak a fecc ak a sar xolle, waaye moom daal day muuñ rek. Ñu ne moom nga des na roy ci moom jikko yu bari. Ñu ne kàddu gi daa suufe de, ñu dañ ko ko yare. Maam Thierno bi nga xamee ne naan nañ kafe ga nag, lekk lekk ya, waxtaan jot, jeeg ji nag kenn ku nekk jóg di gërëm Aminata, di ko xamal ne ko naa fasante yow kóllëre bis ni ki tey, ndax gis naa ci yow jikko yu ma neex. Man nag maa ngi tudd diw, diwee sama borom kër. Ah wala nga ne wala nga ne ko ñaareel laa, loo doon nga wax ko ko. Mu daal di ree sant gërëm ba ñëpp daj. Mu ne leen léegi day def ngeen li leen war, mayit defal ngeen li ma bëggoon, ngeen wuy si ma ma wax ak yéen. Kon maa leen di sant di leen gërëm, di leen xamal ne dama leen woowoon nag ngir jox leen kafek jeeg gi, waaye nag jox leen nag ab sërica, ndax bara boo fa demee di gan soo dikkee war ngaa indi sërica. Buur sax day jox moromam buuram galak. Kon sama sërica ak yéen mooy dafa am lu ma leen bëgg a wax, mooy sërica bi. Loola moo di man Aminata Diop mii jóge Taïba Ndiaye, jóge Yoof sëy si Taïba Ndiaye. Maa leen di xamal yéen waa Taïba Ndiaye gépp, dégg naa li ngeen wax, gërëm naa leen, sant naa leen. Bi ciy jëkk mooy da ngeen mujj wëlbatiku yéen ñëpp di ma roy ci ni may sëyee. Ñi nga xam ne fekk naa leen fi Ak ñi ma fiy fekk, ñi ma mag ak ñi nga xam ne maa leen mag ak samay moroom. Kooku mooy sëriñ bu njëkk bi. Da ngeen mujj wëlbatiku di roy ci man ni may sëyee. Muy benn. Ñaareel bi ma xamal leen na leen danaa fi am doom joo xam ne yéen ñëpp da ngeen ko bëgg a jur. Danaa fi am doom joo xam ne yéen ñi fi toog yëpp da ngeen ko bëgg a jur. Muy ñaar. Ñetteelu wogg bi nga xam ne ci lay jeexale nag mooy samay doom fas naa yéene mooy man seeni doom. Am Cerno wax bu rëy nga noonu. Jeeg bu sëy si defe ko fi lu mat weer, 20 fan a matagul, ci 9 fan lay toll, nga taxaw wax wax ju toll ni wax jii nga wax, te jeeg ja mat 100 jeeg, ña la ca mag nekk ca, ña nga ca maasel nekk ca, nga taxaw yow ñëw wax wax bii ne dinaa fi am doom jo man seeni doom, dinaa leen jàngal aw sëyin, teg ci dinaa fi am doom ju ñëpp xam. Mbirangoo ko. Jeeg ja nag daal di tasaaroo, ñu daal di jóg, kenn ku nekk commentaire, li tubaab di wax commentaire daal di am. Ba jeeg ja tasaaroo, kenn ku nekk wax gees sa morom ne ko waaw, waxu sunu gan gi lu ngeen ci xam, ku ci nar a wax lu wax bu jubut nag sunu gan gi ngay wax. Mu ne ko wax na waxam de, waaye li mu wax da ko wóorut, ndax ñun moo tax jàngal ay sëyin. Ñu ne yaay diw mi nga xam ne nag sëy na ba caatlu, kooku nu mu ko jàngale ab sëyin mun a xam. Mu ne ko waaw, diw mi nga xam ne nag bëkk démb la fa sëy si, nu mu koy jàngal? Mu ne ko waaw, diw mi nga xam ne nag dañ koo yar këri bokkam. Kenn ku nekk daal wax di nga xam ci wax bi. Ñu ne ko jur fi doom ñëpp xam nag. Mu ne man de li doom ñëpp xam moom, xanaa li ma ci lu baax day ma jaaxal, waaye bu doon doom ñëpp xam yem ci dama naan ko ab sàcc la, ab sàcc ñëpp koy xam, ndax comme sàcc tey boo liggéey nga ne sàcc baa nga ne. Mu ne ko waaye li mu ci teg ma jaaxal cig baax, doom ñëpp xam cig baax. Mu ne ko loolu daal damaa yaakaar ne dafa bëgg jëkkëram daal, dafa nopp jëkkëram rek tax li muy wax, waaye li mu wax moom dara wóoru ko ci. Kii ne ko man li ma jaaxal mooy doom joo xam ne mooy man suñuy doom, te moom amagul doom, ma doom bu juddoogul nu muy mane ki ko jëkk a juddu ba am lu man 20 at ak nangam, te fii ay mbër jóge na fi dem bëri ji làmbi kër mbir di am drapeau, te moom amagul doom. Moo ki nga xam ne am na doom juy bëree bay ub làmb, kii ne ko làmbi nooto goy jamaa diwa ko tas, te ci dëkk bi tey ba Njaay la jóge, te jeego ko jur. Kon koy jël ay drapeau di dem ndukk maan xulle dëkk ma doon xulle di jël ay drapeau, naka nga mën a gëne amee doom joo xam ne ji mooy man suñuy doom? Mu ne ko daax lu ko neex rek, ñu ne nañu yónni yàgg. Ñu toog, Aminta Jóoba ngay sëy Tayba Njaay, waa dëkk ba ñam waxoon wax ñu ngi bàyyi xel baat boobu. Ñenn ñi ne ñun de ni ñuy def mooy dañuy fas yéene xool ci moom ni muy doxee ak ni muy wax ni muy defee, ndax li mu wax ñàkkut fu mu ko teg. Ñenn ñi wax loolu mu ngoog. Nga gis kon maam Thierno commentaire yi bari, kenn ku ne ak na mu gisee waxtaan bi. Mu mel ni discours chef de l'État, kenn ku ne ak la nga cay càmbar. Addunay dem, addunay dem, addunay dem, kenn ku nekk noonu fi Yàlla bàyyi nan ko fekk te tal ko ba Yàlla dogal Aminta Diop ëmb. Bi mu ëmbee teen ba moo fay waxtaanukaay. Yëg ngeen ne borom kumba si ëmb naa, ñu ne kon de la mu waxoon léegi mu leer, la cay am ak lu ci dul am na ëmb de aussi na cay topp. Mooy nekk waxtaanukaay ca teen ba, waaye mooy nekkit waxtaanukaay ca dàgg ja fa ñuy bojje. Jigéen ñi fu ñu bokk toog ñoo fay waxtaan, buñ amee fenn fu ñu daje aw xewit loolu fay waxtaan. Ëmbëb Aminata Diop bi ñu di soow ëmb bi di wax ëmb bi di ko waxtaane ca benn weeram ba 9 weeram, ba Yàlla dogal Aminata Diop bisub alxames ca guddi mu am doom, muy doom ju góor. Bisu ngénte ba jot ñu ngénte ba tàkkusaan wax ja tasaaroo, ñu ne ah léegi mu leer de, gannaaw am na doom muy doom ju góor, doomam mooy man sunu doom moo koy gën ëpp koo fit, léegi mu leer. Ñu ne am na góor de moom. Ña gëmoon Aminata Diop ci ay waxam di ay jeeg ni moromam daal ne Aminata waxoon naa li mu wax am na fu mu ko teg de, ndax ba muy wax day néewutoon doom ju góor laay am, dafa waxoon ne doom ju man seeni doom, kon góor su mënee jigéen wàcc na, kon aw na yoon wa de, na leen ko roy. Xale ba nekk fa nag, nekk fa ba am lu mat 8 at jàpp 9 at.
Bu gone yi dajee ca pénc ma di fo def po mi ñuy wax gartombe, ñaare ku mu ci dóor nga daanu di xam ba mujj yàgg kenn dootu ànd ak moom, benn xale dootu foog moom ca pénc ma, kenn ku nekk dem laaxan ko sa yaay. Ñu ne kan la, ñu ne xanaa Sonko mi. Ah, lu xew ci Sonko? Moo ko wéq ci dënn, kii ne moo ko wéq ci biir, kii ne Sonko lii, kii ne Sonko laa. Ba nga xam ne laaxankat yi bari nañu, ku dikk dikk ci Aminata Diop ne ko war ngaa wax sa doom ji mu bàyyi wéqi, ki naan ko war ngaa wax sa doom ji mu bàyyi mu xam fu muy dóor buy dóor nit, ñi naan ko war ngaa wax ci Sonko mi ndax li muy doxale du dëgg, po ak xeex bokkut, te moom li muy def xeex la. Mujj yàgg kenn ku nekk na sa doom boo dematee ca penc mu fekkee Sonko nga fa, bul fo ca, bul bokk ca poma, bu fa Sonko nekkul nag mu nga bokk ca, waaye bu fa nekk rek ñibbisil. Mujj yàgg ñu tëral pexe moomu. Waaye sunu mbokk yi xam naa ci penc moomu Sonko di fooki moroom di leen damm ak di leen wéq ci seen biir ak di leen gaañ ñuy bori, muy pom yi ñuy wax gartombe, ku ne xam ne niñ koy defee daa metti, poom góor la. Te ci pom moomu nag la gone yi tàmbalee xam kan mooy Sonko. Sonko ngi ci 9 at la toll fi mu nekk jàpp 10. Waaye sama caméraman daf ma xamal ne waxtu wi jot na. Kon nag ñoo ngi tënkati fii nag Sonko. Tënk bii nag incha allahu da ngeen nuy may ab diir ñu soog cee ñëwaat, ndax dañoo bëgg nag bu ñu jógee fi dem ci baati wolof. Kon sëñ Bassirou Seck, Sonko Aminata Diop ba ngoogu ca pénc ma.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima. Sonko Aminata Diop di moom ma nga tàmbalee wane la yaayam doon wax, naa fi jur doom ju man seeni doom, tàmbali na ko wane de. Moonte Sëriñ Ibrahima day man googu mu leen man commencé ko wane, andiwaale na beneen baat bu mu waxoon. Parce que Sonko tolle foofee day jeeg bu ne bëggoon na muy sa doom. Ca lam ne woon dinaa fi jur doom joo xam ne ku ne kenn ku ne dina ko bëgg a jur ci yéen. Ah, dinaa fi jur doom ju góor ju ñëpp yi xam. Aw na yoon wa. Bu yàggee ñëpp xam ko de. Ginnaaw kenn ku nekk nga naa boo demee ne Sonko, boo demee bu Sonko defee nii, bu def nii, bu def nii, yaakaar naa ne tam dellu ci 9 at balaa àgg ci 15 at ñu bari danañ xam. Waaye Sëriñ Ibrahima, waxtaan bi dafa indaale lu yaatu lu am solo ca ngan nga. Yaakaar naa andi nga léegi ab addis ba teg ko fi. Sëriñ Ibrahima, mag nga doonoon ñu xam gan, ñu xam tiraanga. Xoolal tiraanga yeñ fa def. Nganul léegi saa yoo déggee ñu coow ko bu mu ëpp rek daanaka ak yàq ca nekk. Waaye sunna taxu koo jóg, dara taxu koo jóg. Te dañoo wax ne Sëriñ Abdou Lahad day wax ne adaa wax ne gan boo ko amee na nga tàmbalee ngan nga ca ndox ma nga koy jëkk a jox. Na nga ko jox pot bu màndi ñett wala ñeent. Lu man mar dina ci naan, dee ca mën a naan bu màndi te du ànd ak gàcce. Ndax boo ko joxeem ndox boo ko jeexalee rus, te boo ko jeexalee lo te bu maree dëgg it boo ko loru. Mu ne boo koy taajalam raxasu, Sëñ Abdou Lahad nganam goo ma sa fekke raxasu yee buñ ko taajee da nga naan dañuy yàqum ndox. Te Sëñ Abdou Lahad moo ko daan digle. Nee na gan boo koy taajalum ndox, ndoxum raxasu na ndox ma bari, ndax xamoo fu mu bàyyi koo, xamoo ni loxoom mel. Te gan bu raxasoo ci ndox bu jóg ndox ma ñuul kukk, bu jógee ànd naa gàcce. Nee na gan boo ko seetlu bu metti da nga ko jox gàcce. Mu ne gan ba teeb xeex ruus bu mujjee ci ndab ruus. Kon yooyu yëpp nag ci gunge gan. Kon te Sëñ Abdou Lahad loolee mu doon def lépp nee na ci sunna la ko jële, ci sunna la jële yëpp. Kon ponk gan lu am solo la woon. Kon sëñ Ibrahima ndekk ñàkk ponk gan ku xamul dalaa koy def. Xam nga ne bir na leen day Seega Tayba Njaay moomee, góor gi Seega Tayba Njaay, bëgg a yàq taxul muy def la muy def, bëgg a yàq taxul mu seetaan doom muy def la muy def, te doomu jooju dañ na ak réer du yàq. Kon teral gan lu am solo la. Kon sëñ Ibrahima andiwaat nga meneen mbir ci biir waxtaan wi lu mat a seetaat, loo xam ne beneen waxtaan la, beneen waxtaanu boppam la. Kon Sëriñ Ibrahima nii la dafa mel ni waxtu wi ne mu ngi bëgg a kocc. Kon niñ koy defee rek, ñaanal ñi ñu jàkkaar lool, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñi di ñu ñaanal jàmm. Mucc ak mos Yàlla am na ko, yal nañ ko Yàlla boole. Wax fët la naa waa xafi bi xafiya takkoon fii daal leen xëy afiya. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëfati Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam. Fa tabarakallahu, leetar bi ni nga ko ubbee am na solo, ni nga ko tëjee itam am na solo. Muy leetaru mu kàllaf, ñu naan ko leetaru mag, mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Xanaa rek xamal mbokk yi ñu jàkkaarloo na leen nag Tënk nañu foofu nag mbirum Sonko Aminata Diop, incha Allah ba jamono yii di ñëw, ndegam sob na borom bi tabaraka wa taala. Ñi ñu àndaloon ci waxtaan bi nag, équipe technique, ñoo ngi ànd ak sunu caméraman bi ñu baaxoo àndal, muy sëriñ Maam Thierno Faye. Réalisation ñoo ànd ak sëriñ Soy bu Mbàkke Mar. Rësi ak ñoo ngi ànd ak sëriñ Lamine Touré. Faram fànce bataaxelu mag nag ñu ngi ci ànd ak sëriñ Basirou Seck ndongo Daaru Minam. Ki leen doon présenté émission bi seen xarit, seen mbokkum Taalib Ibrahima Ndiaye, di leen wax nag asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.